Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal qarib. Yow weeru Ramadan, shahrul Quran, dikkal ndeysaan. Ku woor ci imaan, moytu safaan, danga am furaan. Man man naa ko woor ngir sa borom, man maa yërëm.
Sissoko Habbatu Sauda, ñëpp ko ràññee ci réew mi, ñu koy félicité waat bu baax a baax. Di ubbi nag espace bu mag a mag a mag a mag a mag ca Nord Foire, rond point 26. Yéen ñëpp mën ngeen faa ñëw. Bu ngeen ñëwee dinañ leen seet, seet seen yaram bu baax a baax a baax a baax a baax, seet seen yaram, seetantal ko. Bu dee da nga di jigéen, jigéen ñi ñoo lay seet, toppatool la sa yaram. Bu dee góor nga tamit, góor ñi ñoo lay seet. Lépp ay produits naturels la à base de plante, jaaree ko ci médecine prophétique bi nga xam ni moom la.
Mouhamed, Mouhamed, yow laay waxal. Mouhamed, information bi ma la indil. Mouhamed, yow information bi ma la indil. Mouhamed, yow laay waxal de, yow nga xamante information la nga bëgg. Mouhamed, Mouhamed, yow laay waxal de.
Mënoo ma may sama jàmm yow. Fi nga ñëw ko doon nekk fii si biir néeg bi di ma weeja ak mère bi jaay ma seytaane, ma dem gañe fee benn 30 000, nga fexe ba xaalis bi dem. Nga yow dama tegal ay information. Maa soxla sa information, man lijjantiwuma sa information, yaa ngi may dégg. Temps yi dama la may lu ëpp, ngay wax ak man may nekk fii di nooyal, ngay ñëw di dem di jëli say information, ñëw ma lay déglu. Da nga fexe ba da nga téye sa bopp si man, nga def ak sa mël fa seytaane bi nga sol.
Yow de amoo fulla. Di fa fekk ku la gën a am fulla. Man maa la gën a mun a jàpp sama bopp te defuma ko.
Man damaa lijjanti, man lijjantiwuma loo jàppee sa bopp, yaa ngi may dégg.
Te loolu ngay lii nii wa. Laay xam naa man maa ko lijjanti, xam naa maa ko lijjanti, xam naa maa ko lijjanti.
Lijjantiwuma loo jàppee sa bopp, da nga téye sa bopp laa la wax.
Yow yaa war a téye sa bopp.
Affaire yi nga affaire yooyu.
Waaye yow boo nammatee man ma ñëw ba tudd M sax ba ci bay egg si FD bi, kon man santuma sama santu baay.
Loolu si yow la des laa la wax, si yow la des.
Yow ci yow la des jaw.
Nekk si kër gi di ruuta mbaale seytaane ba bëgg a dee. Lii rek laa fi gën a bañ.
Yow de xamoo ma sax. Bu dee defante rek man rek maa ko mën.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Fama, Mohamed. Waaye tey moom seen kër gi génne di. Ah, kër gi daan naa ko fekk muy def ni muy daan na gën a xumbee nii de. Lu xew ba jaam Mohamed?
Waaw Ndeye, ça va.
Ah, Fama Sall. Ah, na doon jàmm rek. Ba Fama doo wuyu.
Ndey, maa ngi lay dégg de.
Lan moo xew fii?
Naa seytaane bi si kër gi, kër gi dafa am seytaane.
Yow kan mooy seytaane kër gi yow?
Damaa bind sama lettre sànni ku far yaa moom, yaa maa sànni, yaa far yaa moom.
Xoolal bu ma fi waxaat yaa fa yaa moom, dégg nga, lii laa fi gën a bañ.
Eh Mohamed, Mohamed, Fama Sall.
Mooy yaay yooyu naa lii laa fi gën a mën, lijjantiwuma loolu man.
Ndeye, kii la naka laa ñëwee toog si néeg bi tegal ko sama projet ne ko damaa gagné benn somme bu 30 000 francs si affaire de pari foot, naar bi war ma ko fay, ma dem di ko jëli ji, nekkati maire bi kii ñëw na ba fen ko maire bi ne ko Ahmed gagné na 30 000 francs, ma ñëw paa bi tegal ma fi affaire bu tàng jër. Yëfi seytaane yi moom waroon na ko def.
Yaa ma gën a seytaane te kenn waxu la ko.
Yow xanaa kii du sa mag Fama Sall.
Yaa ma gën a seytaane yow.
Kii sa mag la.
Kii nga xam ne góoru mbootaay la.
Lu mu la war a def war nga kaa baal yow.
Kii góoru mbootaay la. Lii ba ma ko sànni waat li nga xam.
Yéen lu xew ba jàmm la?
Ah, soof yow.
Moom waay yow may nga tere naa la Fama su ngeen di xulooti su ma ñëwee su ma waxee bu kàddu jubee.
Boo ma dóoree dama ko
Lu xew? Yéen mel ni yéen a moom kër yéen ñun dañoo am ay dëkkandoo waaye mënoo leen respecté nit ñi. Yéen ngir Yàlla ñun dañoo am ay dëkkandoo. Ah, mënoo leen respecté nit ñi. Yéen bu ngeen reggee rek di wel weli wel weli wel weli wel weli bu ngeen dof dofloo nag dinaa leen punir.
ni Mouhamed mii bu mu nekk fi di dàggasante jigéen, kii dafa bëgg dàggasante jigéen.
Loolu man maa ko tere woon.
Naka laa toogee fii jàpp sama ñaambur tiim sama téléphone ñëw ne daf may jox information, man soxlawuma information kii, dama ko bàyyi définitivement, soxlaatuma lenn si moom, bu ma lijjanteeti bu ma ko lijjanteeti dama bàyyi.
Lan? Subhanallah. Yow xam nga lu ci bàyyi. Yow Mouhamed kii sa rakk la. Yéen a bokk benn baay bu leen jur Mouhamed. Yéen a bokk benn yaay Mouhamed. Yéen a bokk benn ween bu ngeen nàmp. Bu fekkoon Bàyyante dagan na sax, ñu ne nit ki sax mën na buy bàyyi nga bàyyante koo xamante ne sax bokkuñu dara, bu fekkoon dagan na laa xam, rawatina nag loo xamante ne daganul sax, waxuma nag ngay bàyyante koo xamante ne yow yéen a bokk benn meen. Mouhamed, loolu ñaaw na. Te kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat tere na kat ay jullit ñuy xuloo tudduñ tuddante lu mat 3 fan. Buñ ko defee kat, ku njëkk a tudd sa morom kat, nee nañ kat yow yaa koy jiitu aljanna. Beneen bi si des mooy yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay, waroo leen di xiiroo wala ngeen di ŋaayoo. Faama, kii sa mag la, jox ko cër. Mouhamed, kii sa rakk la, yërëm ko. Tey jii nii yow yaa waroon tey kii nga fekk ko muy xuloo nga yedd ko, wala muy def naka su dul noonu nga yedd ko. Mais tey kii joxu la cër, lan moo tax joxu la cër? Maanaam mbaata bari ji ngeen def ci biir kër gi, dàgga sant. Mouhamed, waxoon naa la dàgga sant du yëfi góor. Di nga góor sa kàddu bu bëree rek ñu yab la. Tey jii kii tax mu yab la, yow yaa ko def. Kii yaay magam, amoo am nga droit tey nga fekk mu def naka su dul noonu nga àllarba lex bi ba mu sens, mais jamono ji boo ko defee day fayu. Ngir lan? Amoo fulla, amoo faida. Beneen bi si des, Faama, di nga jullit gor da ngay maandu, nekkul loo gis rek da ngay wax, rawatina ngay génn si mbedd mi naan da ngay indi ay information. Loolu jëfi naafeq la, jëfi naafeq la. Yow da ngay dem di yëddu ji di déglu di indi, te kat ñi nga xamante ne ñoom ñooy déglu waxi nit ñi di indi seen ñooñu, bu keroog yombal xiyaam seen noppi dañ ciy sotti dëtt dëtt bu tàng jër ngir dégg boobu ñu daan dem di déglu waxu nit ñi. Faama, doomu jullit, rawatina ngay doomu gor, da ngay maandu. Yéen nag moom ñàkk ngeen jom lool. Su ngeen xuloo 3 fan ngeen, buñ leen jubalee 3 fan ngeen xuloowaat, ñu taaj leen wax leen ni ngeen di nga doomu gor day am kàddu yoo xam ne daf ko war a ruus di ko moytu. Te yéen ñaar ñi ñaari gor a leen sekku jur, nga la am leen fulla waay. Wala ngeen xool sax ci seen xarit bii nii, xool leen ci kii, ah bu mu amaan nag tey mooy seen dernière chance.
Jugal ma baax.
Eh, yéen si génn tey laa leen, tey mooy seen dernière chance. Gis nga bis bu ngeen fi xulootee naa leen ñàdd wan leen ba ngeen mel ni dégg dégg ngeen wala la tëjal sa gémmiñ.
Léegi papa doo ko wax mu di bal ma.
Noppi, jógal na balu ko.
Mouhamed, maa ngi jégalu bu baax, man maa juum.
Ah Fama, yow jigéen nga Fama, salte warul kër gi, xoolal kër gi, xoolal lii. Boobu na nga ko bale nag, dégg nga, bale kër gi bu baax ak man maa ngi yegg ci biir. Soxna Ndeye, del waxtaan ak seen nit yi waaye ah ay nit bu ñuy ànd dañuy dimbalante, rawatina boobu su dee xel dee ko jàppale ci yu bëri waaye maa ngi yegg ci biir.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.